Moom la ñu nekk di gis sincèrement.
Très bien, am na solo Daouda Djigal. Ñu daal di àddu ci li ñeel sortie bu Cheikh Yérim Seck Momo fële ca Sen TV démb. Gis nañ nag daal dina yëkkati ay kàddu, bokk na ci mu ngi sàkku ne ki nga xamante ne mooy le président Diomaye, su mënul mën na daal di démissionner. Bokk na ci yeneen beneen kàddu boo xamante ne ni bi yëkkati na ko di ko ñaawlu. Nee na li nga xamante ne ni bi mooy ne dangaa ñëw fekk sëb réew ci en ruine, nekk na loo xamante ne ni bii ay kàcc la maanaam.
Waaw, léegi xam nga wax ji, il faut que mu leer. Maanaam mënoo ci benn plateau, ci diggante boo xam ne defe naa matul 30 minutes, yow ci da ngaa weddi le fait que le premier ministre ne dëkk bi dafa nekk en ruine.
En ruine.
Ba pare nga mën a sukkandiku ci li nga xam ne nii moom la FMI wax ci croissance Sénégal. Maanaam ñaar yooyu da nga ci mën a jàpp benn maa nga, mais mënoo parce que mënoo premier ministre ne réew mi dafa nekk en ruine, nga ne non, waxul dëgg, parce que dañ ko jox réew moo xamante ne réew mu tegu ci yoon la. Ñu ñëw génn li nga xam ne nii moom moo di lu jëm ci maanaam premier trimestre bu 2000, premier semestre bu 2024. Li nga xam ne moom moo di croissance bi nga xam ne demeewul noonu, nga mën a sukkandiku loolu pour dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Mais pendant ce temps là bëggoo accepter le fait que premier ministre wax ne dëkk bi dafa nekk en ruine. Xam nga dafa am nit yoo xam ne dañoo dangereux ci biir réew mi. Et Cheikh Yérim daf see bokk. Imagine dans un plateau daaw da nga ñëw toog nga ne ñoom ñuy jiite réew mi am na si ku yónnee ci man. Mais kan moo ñàkk fayda ci réew mi ba war a yónni nit naan ko demal nga wax ma Cheikh Yérim ay menaces, dinañ ko def lii wala dinañ ko def lii? Sute woo kooku nga ne am na ku mu yónni si man, am na lu mu ko wax. Mais da leen wax rek ne man kenn mënu ma menacer, ragaluma kasoog, defuma nii, defuma nii. Mais xanaa man su ma neexee man tam ma toog ma ne am na kenn ku bokk si nguur gi ku yónni nit bu ñëw menacer ma man. Kan la? Su fekkee dafa am ku la menacé, mais cité ko nommément nga ne diw moom mu menacé.
Moo menacé,
C'est des mensonges. Loolu mooy dëgg gi, du dëgg, ay fen la. Maanaam Sénégalais dañoo weesu foo toogee di créer say sos, di toog di créer ay fen, di ko teg loo xam ne teguwul fenn, c'est des mensonges. Léegi nag bu fekkee yow da nga jàpp ne Sénégalais yi ñoom seen bopp yi feesuñu, ba foo toog pour yow mën nga créer des histoires yoo xam ne say scénario bopp la, parce que ay des gens ils sont comme ça, dañuy dem ba dañuy fen ba dañuy gëm seeni fen ñoom. Non, c'est la réalité. Da ngay fen ba yow pour yow fen yi ngay fen, non, koo ko jox da koy accepter. Imagine nga toog nga ne man am na kenn ci gouvernement bi koo xamante ne dafa yónnee ci man. Kan moo war a ñàkk fayda, ñàkk fayda ku toll ni dem yónni benn waay quoi naa ko demal nga menacer ma Cheikh Yérim Seck? Kan mooy Cheikh Yérim Seck? Récemment ba mu génnee nee na dafa retiré wu ci géopolitique bi. Ñëw nee na dafa war a bind livre ci yonent bi. Ñëw indil ñu voilà jaaru yonent bi.
Bin.
Gars jàpp ne Cheikh Yérim moom instant bi bon dafa am benn yo xeetu yoon bu mu jël. Mais ci saa si ngeen gis d'ailleurs mi ngi koy justifié, nee na dafa am attaque yu ñu ko attaqué, looloo waral sax mu commencé génn di wax. Après génnal wax, on verra. Mais xam nga réew mi
Ñoo ko attaqué ba tey nangul wax loolu tamit.
Dañ maa attaqué. Xanaa man su ma neexee man am na ko bokk si réew mi ku ma menacé, su ma neexee ma toog fi wax ko. Am na ko bokk si nguur gi menacé na ma.
Man de barki dem sax menacé nañ bi ma jógee ci plateau bi.
Waaw, après.
Exemple laa lay wax rek.
Après. Kan la? Da ngay cité nit nommément, da nga naan diw la. Ba pare man gisuma wax dëgg Yàlla kan moo war a mën a ñàkk fayda ba am jot naan day menacé Yérim. Kan mooy Yérim? Lu dul toog si plateau yi, koo xam ne bu toogee di wax sénégalais yëpp dañuy dar seeni nopp tëj leen, li muy wax du dëgg.
Yérim mooy xaritu Macky Sall.
Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, amatuñu crédibilité ci réew bu ñuy waxee ñu leen di déglu, parce que dañoo tàmmal nit ñi lu ñu duñu wax dëgg. Loolu mooy dëgg.
Nee na xale yi jël lii di gaal bi, dañoo gëmoon projet bi, te ba ñu demee ba ci cappaandaw gi lii di projet bi.
Cappaandaw, ana cappaandaw?
Amul. moo tax daal Dina daa ñu moo waral ñuy jël yoonu géej gi fi mu ne nii di dem.
Cappaandaw mooy 5 mois. C'est des mensonges. Et c'est des habitués des faits. Lu ñu tàmm la, lu ñu tàmm ci seen ADN la nekk. C'est des menteurs, loolu mooy dëgg. Et je pense que loolu sénégalais yi xam nañ ko. Te loolu rek a ma ci neex mooy tey nga toog di wax jàpp ne mën nga manipuler sénégalais yi, te nit ñi defe naa fi ñu toll yow tolloo fa. Xam nga tey malheureusement Sénégal dañoo amoon complexe yoon nit yi su ñëwee toog di cenc. Wallaahi gars yi ñooy toog di cenc, xool di wax ay affaire, li ñuy wax xamuñu ci dara dara dara, cenc kese. Mais léegi sénégalais yi dañoo comprendre loolu, moo tax da ngay gis koo xam ne bu déggee benn yëre muy wax danaan la waaye saa yi yooyu ça marche plus. Il faut que ñoom ñu comprendre ne yooyu ñuy def noonu, xeetu manipulation yooyu, ça marche pas. Et puis si biir waxam, ragaluma kaso.
Bu leen neexee dañ ma tëj, ay ragaluma deew ak ragaluma saa waay lu xew, qu'est-ce qui se passe? Mais Cheikh Yérim, kan moo ko wax ne moom dañoo war a dal si kawam ba mu war a mën a jóg naan ragaluma ko? Ak moom lan la def lu ko war a dugal kaso?
Merci.
Ragaluma kasoog, ragaluma def nii ak ba ma duggee kasoog nangam ak nangam. Kan moo la wax da ngay dugg kaso? Lan moo tax tout d'un coup mu xëy benn bis rek dañuy wax ay ragaluma kasoog, doo leen ma defee lii ak doo leen ma tëjee ci kaso beeg? Qu'est-ce qui se passe?
Est-ce que nekkul na fa njort aussi ni à tout moment mën nañ ko jàpp?
Non, mais moom lu mu def bañ ko war kaa jàpp? Lan la def?
Temps yi day def sortie rek.
Mais man dama gëm ne nit sooy wax ci kanam.
L'autre jour moo mu ngi doon chroniquer fële ca TFM, mais tamit dal na fa.
Dal, mais dal comme neex nga dal.
Wax na fa nguur gi lu leen lu ko saf.
Xoola Kenn tëjut kenn. Loolu Macky Sall la ko daan def te ne daa daw génn réew mi néew. Donc kan moo fi nekk di tëj nit juste parce que dafa wax lu arrangé wul nguur gi? Mais nañ waxante dëgg, wax dëgg Yàlla, dafa am des gens yu nekk ci biir réew mi. Fen dañ ko jël def ko seen mbiru bopp ba réew mi yëpp nangul leen loolu. Moom réew yëpp nangul nañ leen ko. Mooy ñii c'est des menteurs, ñëpp nangul nañ ñii ñoo dàqa fen ci réew mi. Loolu nag yaa ko moom, jëlal yaay borom. Donc ñëpp nangu, kenn du ko xëccoog yow si biir réew mi. Fen Yaa si mën, jëlal.
Am moo sérieux.
Loolu moom ñëpp nangul nañ la ko.
Kan moo mën fen noonu?
Non, Cheikh Yérim Seck li muy wax c'est des mensonges. Loolu mooy dëgg gi. Xam nga affaire itam parfois doo ko raay raayal, c'est des mensonges, du dëgg. Te c'est un habitué des faits, à chaque fois c'est comme ça. Génn et puis yow ay ndaw yu ñàkk seen bakkan, ba baal ma àggale. Ay ndaw yu ñàkk seen
Mais dalal quand même, dalal. Cheikh Yérim, jarul ngay mer.
Ay ndaw yu, non, xam nga réew dafa sérieux. Te am na loo xam ne boo siy wax rek dafa am leneen lu muy nuru. Ay ndaw mënuñu di ñàkk seen bakkan, ñu bëgg a jël cette affaire là bëgg ko politiser. Loolu c'est pas sérieux. Ay ndaw mënuñu ñàkk seen bakkan nga naan leen dañoo gëmoon projet beeg. Dañoo dem ba ci capaan ban cappaandaw? Lan mooy cappaandaw? Cappaandaw mooy Macky Sall ma ñu faloon en 2012. Xanaa sax mu ñu demee ba 2019 ñu ne ko def nga 5 ans, évaluer wala ñu falaat la 2012 ba nga agsi 2024, ñu ne la def nga fi 12 ans, évaluer ba nga fi toogee 12 ans. Et puis ñàkk jom mënut a weesu. Nga ànd ak ku mel ni Macky Sall, li mu fi nekk yëpp nga ànd ak moom di wër di toog ci plateau yi di ko défendre, lu ne nga dugg ci. Mais nga bëgg a ñëw à un certain moment pour dire que ñii ñoom ñoo indi désespoir bi, te yow loolu tàmbali jamono bi fi président Macky Sall nekk. Te président Macky Sall def fi 12 ans. Pendant ces 12 ans mosoo génn nga ne échec politique gu Macky Sall moom moo waral ndaw yi di dem ci géej gi. Maintenant pour 5 mois au pouvoir yi fi ñuy def, nga bëgg a taxaw ne 5 mois yooyu ñoom ñooy tas yaakaaru ndaw yi ba ñu dem ci géej gi. Nañu respecter au moins la mémoire de ces jeunes yi ñàkk seen bakkan ci géej gi.
Surtout.
Am na loo xam ne yebaate la.
Ma ne ko surtout. Te moom mu ngi jiiñ ñi nga xam ne ñooy waa Pastef de manipulateur.
C'est le plus grand manipulateur de ce pays.
Moom Loolu la leen di jiiñ.
Dëkk bi moom laa lay wax léegi. Sénégal benn manipulateur la am bu tudd Cheikh Yérim Seck.
Ah, foofaate ba jabal.
Lu mu la wax suba ba ngoon du dëgg. Te loolu jàpp naa ne askan wi xam nañ ko.
Mësuta njort ni ñoom amuñu compétence. Moom moo bul mer nag.
Joxal kii mu wax.
Waaw, mais bul mer, dalal, dégg nga.
Tata nag.
Bëgguma nga mer.
Tata nag, yow nag da ngay tooñ moomu.
Non, xam nga man moomoo bëgguma muy mer.
Bon, xam
Man ay kàddu Cheikh rek laa koy jox benn par benn.
Ba xam na, bàyyi ma jël.